Mais am na après waroon na demaat Amérique.
Waaw, non.
Ba yëgal ko àdduna yëpp.
Ba yëgal ko àdduna, taxaw wax.
Bu fi
Ne dafay dem Las Vegas parce que xaritam moo Gates moo ko invité.
Yves, xam nga liiru bi may attaqué dafa am ci ko ngemb.
Dafa am ñu ko ngemb.
Dafa am.
Kan moo ko ngemb?
Ousmane Ndoye ci la bokk.
Ousmane Ndoye ban?
L'international.
Benn.
Ci la bokk.
Youssou Ndoye wala Ousmane Ndoye?
Youssou Ndoye.
Youssou Ndoye basketteur.
Ci la bokk.
Ok.
Moo Gates ci la bokk. Balla Gaye 2 ci la bokk.
Ah, Balla.
Boucher ci la bokk.
Kaay leen dugg.
Maître Ndiak Ba ci la bokk.
Yow ko la ngemb?
Ñu bëri ngemb ko, man ma des ak Yàlla, jàpp sama ñàmbur.
Yow da nga des ak Yàlla.
Maanaam tu étais seul.
Ok.
Liiru wax na li muy wax. 15 jours taxul ma tontu ko wala ma wax ko daal. Malgré que wax bi métti na ma, ça m'a choqué. Parce que bu dul dara, père de famille la, kilifa la. Kenn musuma dégg may wax genre wax yu demee noonu. Te man xam naa ne man li ma saf man safu ko man liiru. Man loolu mën naa ko wat Yàlla.
Moom dara safu ko moom.
Donc ma génn nag riposté, wax li may wax, te la ma wax lu wér la.
Mais yow da nga yow da nga doon foo. Moom mu wax nga riposté, kon ka yow foo wotoo.
Waaw, parce que dama xool xam ni kii li muy wax nii amul, te gëm naa ni que lu sérieux la ci moom te lu nekk ci xol bi la.
Est-ce que menace war nga ko def nit?
Mais nag non, attends, Zeyna, Man bu fekkee li liiru wax yëpp dara amu ci.
taxaw menacer directement lii.
Man tey laay bàyyi liiru man tey.
Indil ko kaamil.
Amul kaamil bu nekk foofu.
Indil ko kaamil.
Indil leen ma ko.
Loo ko lu mu ko xamal? Dama leen dégg si vidéo yi mu naan
Indil ko kaamil mu waat ko.
D'accord, léegi buur.
Loo ko xamal?
Léegi dinañ ci ñëwaat.
Indi ko kaamil.
Liiru, li nga dégg nga li buur de, kenn du la wax ne lii la buur wax. Dégg nga li mu wax, neen da doon foo, yow nga xëy nekk di ko wax lu mel ni xeme.
Xam nga ma xamal benn dafa wax léegi soxna si, soxna na Fall Fall, ñoo ngi koy nuyu. Di ko ziar bu wér ak sëñ Siidi Alxuraan mu jàmm gën.
Dëgg la.
Ndax man pare woon naa ci wax ji, pare woon naa ci coow li.
Wallaay.
Ndax soxna si daf ma woo, ma ñëw, mu ne ma tey ñëw fii, sëñ bi daf may seet, sëñ Siidi Alxuraan daf may seet si. Comprendre nga? Ma ne ah, sëñ Siidi comme que dafay ñëw de, man damay ñëw. Wax dëgg Yàlla, ndax yow ku baax nga vraiment, sunu sëriñ nga, sunu lépp nga daal, sunu yaay nga. Léegi ma daal di ñëw, daal di ñëw ci kër gi. Léegi après ni tuuti moom ma gis ko, moom mu daal di ñëw. Man nar a jóg bay dem ndax mer naa. Am na lu ma ko jàppal. Léegi soxna si, sëñ bi moo tax nga ñëw. Toogal. Ma daal di toog xaar sëñ bi. Après sëñ bi waxtaan nañu ak soxna si, ñu waxtaan, ñu joxante foofu loxo. Après ñu daal di dem, waaye c'est que moom dafa mën wax bu ñaaw.
Waaw, parce que nag
Comprendre nga? Non, dafa mën wax bu ñaaw. Gis nga, man ma xamal la benn Non, gis nga man ma xamal la benn affaire.
li nga tontu yëpp nag.
Yow li ngay wax nii boo ko laajoon ñi ma Ñi ma xam.
waaw, da nga may déglu. Waaw, da nga may déglu. Waaw, da nga may déglu.
Xam nañ ne que li ngay wax da ngay
Da ngay wax, da doon déglu. Ba ma doon wax dama ko doon Waaw, léegi moom dafa may déglu ma wax.
Da ngay déglu.
Est-ce que xam nga li ma la wax? Ba mu doon wax dama ko doon déglu, dama déglu. Dafa mën wax bu ñaaw. Man nan laay ñëwee ñu sàcc ma, ma toog ci mbedd mi génn, sàcc ñu ma, ma génn, ñu ànd dama sàcc ma ne intérêt man may kilifa.
Amul sens, amul sens.
Dépassé naa ko. Man nee naa man gis nga man lu ma wax ragaluma ko. Lu ma wax ñeme naa ko. Loolu ma ko waxal noonu, su amul woon du ma ko wax. Te naruma ko musoon a wax. Ndax xamal tax non, xaaral naruma ko woon a mus a wax.
li nga waxal
Ndax waaye moom li mu wax moo tax ma waxal ko ko. Waaye man am na foo xam ne jëlee naa ko fa. Man maa wax loolu. Fi ma ko jëlee man, ay mbokkam mënuñu ko faa yóbbu.
Non.
Comprendre nga? Ndax fa ma ko fekkoon jëlee ko fa, woo na ma xaaju guddi, woo ma. Am na yoo xam ne jarul discuter ndax vraiment nuyonte woo, waaye waxu ñaaw yi muy wax ci suuf. Barki Demba Ndiaye maa ngi toog muy wax loolu, waxam jooju ñëw na ba ci man, ñu wax ma ko.
Maanaam dafa toog feneen di wax.
Dafa toog feneen nekk ci man, ci mat der bi di ko yàq.
Lan la la wax?
Naan ma ay takk suuf beeg ay yooyu. Moom dafa ne moom xam nga dafa moom dafa taxawoon daal di wax.
Ma leeral.
May ma tuuti, may ma tuuti.
Ma leeral.
Waaw, da nga may wax, da nga may déglu. Xam nga dafa taxaw benn jour daal na dafa ma may 2 jours la ma may moom.
Ama doole de.
Su lu ma xamal su ko waxul dina génn, dina yàq sama àdduna. Man ma may ko 4 jours ba une semaine génnul, ma génnaat wax ko ne ko su defa naa ko tuddal loolu. Comprendre nga?
Moom 2 fan la la mayoon.
Moom xam na, man xam na.
2 fan la la mayoon.
Xam nga li ma la wax.
Loolu mënuñu ko tudd ci
Non, mënuñu ko tudd ndax ay kilifa
Mais nag liiru Sénégal aussi dañ mën yàq diggante de.
Voilà.
Mun nañ la woo ne la moom lay waxal, fekk waxul la dara.
Non, moo ko wax. Man kii xam naa jikkoom. Kii bëri naa fi Gambie mu téye di reporté wax mu ñaaw bu ne mu taxaw di ma ko wax. Kii xam naa jikkoom.
Mooy salaam yàggul li bi.
Kii wuyu la.
Moom dafa mel ni dafa mere mere bu yàgg.
Kii xamoo kii yow.
Waaye mais teg leen combat Gambie bi.
Waaw, dimbali leen ma régi bu fekkee am ngeen combat bi ngeen parce que
Teg leen combat Gambie bi ngeen xool est-ce que la ma doon wax dama ko inventé. Dañ ni arbitre dañu prix wuli takk ci kaw. Liiri bës bës, arrière, arrière, arrière ba génn saako yi. Ma ni wuli lan la, wuli na ma na ñëw ma ray ko. Bu la neexee wuli dugg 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 ci antenne bi. Arbitre noir prix wuli takkaat ci kawam. Vidéo yaa ngi suñu Dakaractu.
Kon daa mel dafa mere woon sa waay ci làmb ji.
Suqi ko suqi ko ba saa waay
Man
Non,
génn toog.
wuyu ma voilà, déglu ma.
xaar, loolu xaara foog mu leer.
Non, dama lay man nur naa la ku ñuy suqi.
Waa baal
Loolu xaara foog mu leer, xaara rek.
Dama lay laaj, man nur naa la ku ñuy suqi.
waa liiru bàyyi sama yére.
Non, dama lay laaj, man nur naa la ku ñuy suqi.
Xoolal li
Xaaral,
Dama lay laaj, man nur
Waa suqi
xaaral.
naa la ku ñuy suqi. Man maa mag suqi.
waa suqi wuñ amul problème. Waa baax na, amul
Man
Bu leen
problème.
dépassé naa loolu.
fi xeex de.
Déglu ma wax, non, dama lay wax xamal rek.
Non, bu leen fi xeex
Waa baax na.
Waaw, dama lay wax, bul ma waxaat loolu.
de. Non, bu leen fi xeex de.
Ok.
Voilà.
Bu leen fi xeex de.
Bravo.
Bu leen fi xeex de.
Léegi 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 léegi
Xam nga Yves.
Non, bu leen fi xeex de.
Non, Zeyna, Zeyna, non, non, attends.
léegi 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 en fait dañ koy pelloo,
Waaw kay, waaw kay, léegi niñ xool combat bi,
Zeyna.
nañ ko seetaan.
combat baa ngi nii.
Voilà.
Ku ci nekk am nga deux avertissement. Deux avertissement pour chacun. Noonu la yaakaar naa. Corrigé ma Abdou bu xarañ loo. Corrigé ma Abdou bu xarañ loo.
Bi Dakaractu ndax nee na man li ma doon wax vidéo bi Lamine moo ciy wax. Te Yves dafa am lu may préciser.
Waaw bi waay.
Man je suis un homme civilisé. Man du ma toog ci jotaay di non, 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 waa na attends rek.
Non mais non, buur gi dafa civilisé aussi de. Non, dafa civilisé de.
Yow da nga ma gën a civilisé yow.
Man du ma poñante.
Non, dafa civilisé de.
Waaw, dama lay laaj, da nga ma gën a, non, li nga ma wax moo met, da nga ma gën a civilisé yow. C'est que xam nga Yves,
Liiru bàyyi sama loxo.
Non ah.
benn affaire laa la xamal Yves. Moom dafa taxaw.
C'est que buñ ko pelloowee rek ñu déggante ku wax jox sa morom.
Non, waaw, man moom dafa taxaw benn jour daal di wax benn wax. Ne man fu ma jàpp man dafa fu ma jàpp daf may duma.
Indil vidéo bi na leer rek.
Waaw, te yéen a ngi nii dend
Waaw, loolu moom, waaw, loolu moom dégg na.
Waaw, damay laaj, fu ma jàpp daf may duma.
Waay.
Fekk naa kër Saliou Khoule.
ci anniversaire ba nga xoj ko ba muy bëgg a dee.
Waaw. Voilà.
Liiru tamit loolu pour lan lu ko fa gaaroon
Non, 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 li mu wax ne daf may duma moo ma metti.
Non mais
Man kii fu ma taxee mooy daf may duma, lan laa wax man?
Waaw, buur nag dafay déclaré bu rëy nag. Buur dafay def déclaration bu rëy.
non, wulli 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 champion la.
2 fan laa ko may.
Xam nga Zeyna, man je suis un homme civilisé.
2 fan.
nga ne wulli champion
Man du ma nekk ci télé di poñante.
Yow man su ma nekkee champion, déglu ma, yow xaw ma lan la.
Non mais non, bu yàq sama li Jackson ma ko génne léegi bi may ñëw.
Waaw, non, dama lay xamal benn affaire. Man su ma nekkee champion xam nga, su ma nekkul champion xam nga. Non, dama lay wax. Waaye dimbali ma nga xamante sama bu furi bi nga may Jackson moo gën.
DJ Yves, est-ce que doo dem taxaw ci digg bi?
Dimbali ma waa yow. Sa mètre 800 bi ma ay Jackson moo gën.
Génne leen vidéo yi, nañ génne vidéo bi Dakaractu mu leer.
Mais yow yaa ngi daw rek de.
Léegi léegi dañuy
Non, non,
Nañ
dem ci biir
non, non, dama bëgg foog mu leer.
génne vidéo bi Dakaractu.
Foog mu leer.
base yi, waaw, mu leer.
Comment wulli liiru jaan Gambie Dakaractu nañ ko génne.
Non, li nga doon wax noonu.
Waaw, dafa war a leer.
Li nga doon wax, est-ce que vraiment da nga doon wax pour mbalak di reporter wala da nga am loo dencaloon sa waay?
Dama doon raconter les faits. Nee naa la vidéo bi su nekkee fii sur Dakaractu nañ ko génne.
Non, génneel, dimbale ma génnele ma vidéo bi kon. Dimbale ma génnele ma vidéo bi.
Yves, su ma ci yokkee baat baat na ma Sénégal ñëpp bàyyi nañ seetaan.
Waa léegi dama lay laaj.
Loolu tey lay leer. Gars yi, sama jinne yi, sama jinne yi,
Nañ ko génne léegi ñu génne.
Te attention, naa la balancer yeneen ñaari combat, mais nañ ñëw ci biir, nañ ñëw ci biir.
fexe leen ba génne leen ma. Yoo xamante ne ci kañ la woon?
Man non, man maay wax.
Avant mag wulli.
Gis nga, ma xamal la benn affaire. Gis nga kii, man maa ngi jégul soxna si.
Seytaane la.
Ndax am na lu ma waxoon. Ma bàyyi sëñ Sidi Alxuraan ma bàyyi. Waaye gis nga kii, c'est kuy inventé moo baaxul.
D'accord.
Kilifa guy
Waaw
Ñu xool
inventé moo baaxul.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen.
kay yo
combat bi.
Xoolal ma lii, xoolal ma lii, liiru génn na, wuli baa jàmbur, wuli baa jàmbur, wuli baa jàmbur.
dégg nga,
Laa ilaaha illallaah. Waa ba lii lan la? Lii lan la?
Léegi dégg nga, dégg nga,
des na, des na, des na,
Liiru fu mu jëm?
dégg nga.
des na,
Wuli dem na ardo
Mais sa waay reer na de.
non, des na te daanaka
wala demul ardo? Nee na ko ñëwal. Maa nga jëm jaan yóbbu.
D'accord, léegi defe naa ne nit ñi comprendre nañu parce que déjà li nga wax rek.
Bàyyil mu dem, bàyyil bu ko dem, bàyyil.
non, des na. Yves yaa ngi yàq, Yves, des na, affaire la, non, affaire la.
Ah non mais xam nga dam kii da nga alors là
Mais nag mais buur, est-ce que yow da nga doon commentaire di dem ci logique commentaire wala da nga ko doon kokkali tamit?
Mais li ma wax leer na.
voilà, man kookal laa ko jàppee nag.
Waaw, léegi man lu may kokkale moo fa amul.
Wulli bàyyi jàmbur, wulli bàyyi jàmbur, loolu laa wax.
Man ma defal naa ko ma expliqué. Waaw, lan la may bàyyee?
Waaye yéen indi leen ma combat bi, ngeen tegal ma combat bi ñu déglu lii parce que kii combat bi métti na ko trop.
Tegal combat bi, tegal.
Te nee na nañ ko bàyyi ñu seetaan combat bi, nañ xool combat bi.
Ayca pël xeex ba way sama ndey, xeex ba jolliwaat na.
Te
Liiru jaan, liiru jaan wulli, maa kenn daanu, maa kenn daanu, maa kenn daanu. Atte leen, lii lan la? Lii lan la? Lii lan la? See
bu yàggee nag, bu yàggee nag, kan moo daw?
Mais liiru dafa daw, liiru dafa daw. Liiru moo arrière.
Dama lay xool
ñii dañoo mës a
Kan moo daw?
ma ko soxla naan dafa daw. Kan moo daw? Damaa daw.
Kan moo daw mbay nga ne?
Damaa daw.
Mais liiru moo génn kaw.
Kan moo daw?
Mais liiru yow yaa génn.
Bàyyil combat bi daw, bàyyil mu daw. Oh, bàyyil mu daw,
Damaa daw.
Yow yaa génn.
bàyyil mu daw, am na yu des.
Yow wuli da laa dóor ba nga génn saako yi.
Moi j'adore.
Ah?
Mbay yaa ngi tooñ de.
Non, tooñ ma, da laa dóor ba nga génn saako ya.
Sa yoon nekk sama diggante, sa yoon nekk.
Non, xoolal nga buur nag, buur nag il est
Des na,
Da laa
dangereux.
des na, des na.
dóor ba nga génn saako ya.
Yves, troisième round,
Booy wuyu ma. Booy laa waxal.
Ah?
Bul ma tooñ
troisième round, troisième round.
Bu dee troisième round.
Mais xool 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 lii.
Xeex ba, xeex ba Mansour,
Xool lii.
Voilà, fii day bañ a bëre.
xeex ba ci biti.
Suivre action bi.
Ba pare ne doo bëre.
Xam nga fii dooruñu ko benn coup irrégulier. Te dina.
Mais buur, keroog ba ñëwee sa kër dama la laaj nga ne ma yow bi nga tiimee bu liiru
Mais est-ce que man yokku naa ci lii Zeyna?
Sànni ko door,
jaan. Mais dafa gaañu, mais dafa gaañu fii.
Déglu fii, déglu, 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 déglu,
ah ah.
neen daf ko door ku irrégulière.
déglu, déglu, déglu,
Mais dafa gaañu, du bëre.
Liiru lu xew?
Gisoo?
déglu, déglu, bëreetuma.
Liiru mën a doo yeggali.
Du ma bëre. Lu tax may dóor ci ginnaaw saako yi?
Ah,
Buur nag, buur, buur.
Déglu, déglu.
Ma dóor ci ginnaaw saako yi, ma bàyyi mu sedd.
Déglu rek.
Xool, xool leen rek, xam ngeen loolu si yoon wax, xam ngeen ko.
Non, liir bi dafa ñëw.
Liiru nee na dootul bëree, dootul bëree. Ndax da ko door ñetti yoon ci
Nga ñëw ma rey ko, déglu déglu wuli.
Tam na ko ci Xaadim Njaay ak fépp. Ñooñu même nu ñoo mën ko.
Eh wuli, wuli, suba nga ñëw ma may la 100 000.
Lan laa ci yokk?
Non, man maa ngi woo wulli.
Eh woo wuli waay lii.
Maa ngi woo wulli mais mënu ma ko jot quoi.
Seetaan ma ko woon.
Non Mbaye dafa ne dama inventé.
Eh yaa nekk si dëgg, yaa nekk si dëgg.
Zeyna.
Yaa nekk si dëgg.
Ku ne ci dëgg?
Buur, yaa nekk si dëgg.
Li am rek nga wax.
Yves, ku ne ci dëgg?
Non buur, attends, man li ma xam ci combat mooy booy bëre, bu fekkee ne da nga nekk point faible, non, am nga droit arrière. Lac de Guiers 2 dafay arrière.
May ma tuuti.
Ba jekku la doog la mën a daan.
Bamba automobile.
Man maa ko tey.
Maa ngi lay siyaare.
Maa ko tey, maa ko def exprès. Moom xam na man magum jëmm laa, du ma xam.
Man maa ngoon Gàmbi de.
Wuli maa ko mag. Maa ko def exprès. Comprendre?
Da nga ko doon may chance.
May ma tuuti la, voilà, lamb ji pare wu ma ko.
Ok.
Comprendre nga? Entraîné wu ma, pare wu ma ko. Jox na ma sama xaalis àjjuma, ma xëy samedi dem bëre dimanche. Xam nga li ma la wax?
Ouais.
Léegi benn affaire su amee, man ñëw naa, man ñu may sot.
Dañ la doon Ba ci reporter yi.
ñëpp tout. Ba ci Modou Lo.
Modou Lo ban?
Waaw, Modou Lo.
Modou Lo benn parcelle. Roi des arènes.
Est-ce que nekkul li nga ànd ak Balla moo tax?
Non, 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 non.
Non, non, demee wul noonu.
Modou Lo
Modou ñëw na Gàmbi mais faralul wulli.
Waaw, doo ma
wala wulli dara, dafa ñëw seetaan.
Buur, da nga koy may.
Papis, Papis, Papis muy ànd ak, bàyyiwuma sa yére. Papis muy ànd ak Ñëw na sotti booy bi gàllaaj.
Buur, may ko.
Papis ban? Papis bi ànd ak Modou Lo.
Waaw, Modou Lo Bi ma joxee victoire na la Modou Lo def, dafa sànni loxoom dem yoonam.
sotti wulli gàllaaj. Non, mais la moo tax Modou Lo def loolu?
Waaw. Léegi dama lay xamal benn affaire.
La moo tax Modou Lo def loolu?
Waaw, xëy na affaire am la moo
Mais Nekkuloo magu Balla Gaye moo tax.
Parce que li nga ànd ak Balla Gaye.
Loolu la, man mënuñu ma supporter. Loolu yàlla la.
Ci fu wulli.
Modou Lo, Balla Gaye li bu def Modou Lo na dafa ñaaw.
Waaw, mi ngi noonu, loolu la mënut a ñàkk.
Bu gisee tamit keneen ko am poulain am ku muy àndal.
Waaw.
Bu ko neexee du faral Bu ko neexee faral keneen.
xam nga ma xamal la benn affaire. Gis nga, ma xamal la benn affaire. Ma xamal la benn affaire.
Waaw.
Tey jii fekkoon tey dama waroon a bëre waat booy bi, nga xam lépp dëgg la.
Mais est-ce que duñ
May ma tuuti ma ñëw, dama lay xamal benn affaire. Billaahi wallaahi wa taala, dama pare waatoon pour bëre ak moom.
Pare waat, pare waatoo.
Pare pour bëre ak moom.
Da nga pare.
May ko revanche.
Da nga pare.
Waaw, dama pare woon pour may ko revanche. Far yàlla def ma voyage si diggante bi.
Waaw, mais dafa mel ni wulli daw na. Mais dafa mel ni wulli daw na. Parce que wulli def na sotti tey ci suba.
May ma tuuti. Waaw.
Ne bàyyi na bëre.
Waaw.
Nee na yow da ngay sàmba mbayaan, loolu la wulli.
Waaw, merci, amul problème, d'accord naa. Waaye est-ce que xam nga li ma la wax? Ma dem voyage. Man kilifa laa. Am na yoo xam waruma. Xam nga li ma wax? Léegi bi loolu amee, ma daal di ñëwaat, far yàlla def ci diggante bi am na combat. Yàlla ko yàlla jàppale ci combat.
Mais man dama bëgg Dama bëgg.
su ko yàlla dimbalee su daanee man ma may ko revanche. Voilà.
Dama bëgg.
Waaw.
Woo benn promoteur.
Waaw.
Bu paree ci combat bii nii.
Non, moom am na combat, am na ñeneen ñu ko am na combat.
Moom am na combat, moom mi am na combat ak Espagnol Trabaja.
Espagnol ban?
Espagnol.
Parcelle.
Tafa Gueye 2.
Combat bi taxaw.
Kan moo tëgg combat boobu?
Waaye combat la de.
Jotaguma avance.
Ah, jotagoo avant, kon teel combat boobu amagul.
Jotaguma avance.
Mais léegi
Mais daal wulli nee na da ngay sàmba mbayaan rek, loo
Waaw, merci, amul problème, lu ko neex
Nee na si ngénte yi ngay dem, wuli nee na si ngénte yi ngay dem ak yooyu.
Booy booy, dama lay wax, man du ma sa morom, dégg nga la wax? Dégg nga la wax, man du ma sa morom.
Mais wuli ko wax.
Waaw, dama lay wax booy, man booy, dama lay wax, xool, dama lay wax, man du ma sa morom, dégg nga la wax?
Mais benn combat
Waaw, dama lay wax, man du ma sa morom.
Amérique nga dem.
Booy.
Amérique nga dem di samba mbayaan, di wër si ngénte yi, dara yóbbu la fa, contrat yóbbu la fa, dara yóbbu la fa. Ah, da ngaa bàyyi.
Wuy ma.
Da ngaa bàyyi sa liggéey dem.
Waaw, mais nañ ko Aziz Ndiaye mu tëgg combat.
Non, nañ ko envoyé message.
Non.
Kan moo la envoyé message boobu?
Wuli moo ma envoyé message ne ma.
Booy.
Ne ma.
Mbay.
Ne ma.
Mbay, déglu ma.
Waaw.
Da nga may dégg.
Waaw.
Mais doo ko wulli wax ji leer.
Waaw,
Mais wulli maa ngi koy woo mu nangu jël téléphone am moom tamit.
Man du ma sa Dégg nga Man du ma sa morom. Da ngay kaf, man kafuma, man du ma sa morom. Dégg nga li ma la wax? Da non, dama lay wax rek, da ngay kaf, man kafuma, du ma sa morom. Dégg nga li ma la wax?
Non, non, non.
Waaw, dama lay wax, du ma sa morom.
Fi affaire kaf.
Waaw, dama lay wax, eh booy, xoolal, arrête, bu ma mett loo, bu ma tàng. Dama lay wax, man du ma sa morom. Dégg nga li ma la wax? Waaw, dama lay wax, du ma sa morom.
Non, il faut mu jot wulli.
Il faut ñu jël.
Man il faut mu jot wulli man.
Parce que wuli moo ma message wax ma loolu. Wuli moo ma message wax ma loolu.
Waaye wulli ma dimbal dugg waaye ci émission bi.
Parce que da ngaa samba mbayaan ci téléphone bi.
Léegi liiru.
Ah.
Liiru. Liiru. Donc jàpp nañ ne Zeyna.
Mais dafa mel ni Dafa mel ni DJ Yves moom jubawul ak mbër yi.
Non, man
Parce que tey yaawu jaal waxaat na ci yow.
Non, man aw ma kenn xaar ma la gis nga, man ma xamal waa Waaw, merci.
Nee na Nee na yow nee na yow mbëru comédien nga daanoo lu mat cinq fois. Loolu loo koy tontu?
Waaw, jërëjëf.
Waaw kay, d'accord, léegi.
Ñaata def, ñaata ki nga am victoire?
Xaw ma ko. Xaw ma ko, xaw ma ko.
Maa xam.
Xaw ma ko.
Eh wuli message na ma. Wuli message Nee na ma musul daan.
Gis nga, ma xamal la benn affaire.
Musul gis foo xamante ne da ngaa bëre bëre bu leer ba ngaa yëkkati sa loxo.
D'accord, léegi. Léegi dama bëgg mu leer léegi.
Wuy ma, teemaa jóg ñibbi.
Non.
Non,
léegi dama bëgg mu leer.
Léegi da ngay
Non, damay ñibbi.
Non,
Non, damay ñibbi ndax du ma ñëw fii ba pare. Ñu may yàpp lu di ma kayitloo. Am na yoo xam du ma ko def. Booy, dama lay wax, man du ma sa morom, dañu la wax.
Du ma sa morom, dégg nga lu wax?
Waa léegi.
Mais ay message.
Waaw, dama lay wax, man du ma sa morom.
Waa léegi.
Non, ça dépend.
Léegi liiru.
Non, dama lay wax, man du ma sa morom.
Léegi Mbaye. Mbaye, wuy ma.
Non, du ma morom Na ma bàyyi ah.
Mbaye. Mbaye, xel waal Mbaye, xel lawol bi léegi.
May ko ataaya.
Waa léegi xel lawol bi. Léegi xel lawol.
Léegi bu la mayee ataaya di nga daal.
Léegi liiru.
Baax na, ataaya bi doy na.
Léegi liiru. Liiru.
Bay sama kaas waay bay na loolu bi ñëw.
Léegi lii dama bëgg léegi ñu waxtaan.
Non, am na yoo xam naa.
Non, waaw, dama bëgg
ñu ma ñëw fi ma ñu ma jëm a këyit loo, am na yoo xam dama ko def.
Non, dama bëgg ñu waxtaan. Léegi buur géwél moom nee na li mu gis le reporter. Yow nee nga da nga doon jàppale wulli parce que yaa ko mag. Yow kilifa nga, am na loo xamante ne soxlatoo ko ci làmb. Léegi yow pare nga pour bëriwaat ak wulli ci moom bu ko bëggee bu paree?
Non, déggoo li ma la wax. Dama ne la dama doon bëriwaat ak moom. Far Yàlla def mu am Voilà, léegi nag ma ne la Yàlla na ko Yàlla dimbal su génnee ci combat am.
Mu am combat.
Su daanee man am problème ma bëri ak moom.
Buñ ko tëggee
Man su ma defee nit ñi ci làmb ji xam nan, su ma deful ñi ci làmb ji xam nan.
D'accord, léegi ñu ñëw si sa carrière làmb balaa ñu avancer.
Voilà.
Ci la ñuy ñëw.
Parce que li buur wax.
Non, kii waxuma ay waxam.
Waaw, li buur wax.
Non, waxuma ay waxam.
Aussi dafa graaw.
Non, waxuma ay waxam. Ndax naa fekk la.
Et puis- Yow tam nee nga li nga ko xamal dafa bëri.
Kii naa fekk la.
Nee nga li nga ko Waaw, li nga ko xamal dafa bëri.
Kii naa fekk la. Naa fekk la.
Li mu war dafa graaw de.
Non, naa fekk la.
Non, li mu war dafa graaw de. Parce que loolu aussi Il faut que mu leer tey ci plateau bi.
Naa fekk la. Kii naa fekk la.
Tey moom mooy nekk seen dernier plateau, il faut que mu leer balaa ngeen di jóge fii.
C'est que déggul wax dama lay soxna maa woo.
Non, man dootuma toog moom ci plateau.
Man maa du toog, man maa bëgg a toog ak yow ci plateau.
Parce que man dama may loolu sëñ Sidi Alxuraan.
Man maa bëgg a toog ak yow. Man maa bëgg a toog ak yow ci plateau.
Liiru,
Man su du woon ak soxna si ak sëñ bi li ma wax. Yow.
Est-ce que tey ñoo tëgg combat fii entre buur ak liiru?
Merci. Non, ma je suis un homme civilisé.
Léegi ñu continuer.
Xaama taxaw.
Kan moo civilisé wul léegi?
Xaama taxaw
Daal xaw ma.
Waaw, damay laaj kan moo civilisé wul.
Balaa
Non, damay laaj kan moo civilisé wul.
Du ma poñante.
Waaw, damay laaj kan moo civilisé wul.
Du ma Yow daal li ngay wax booy dëgg da nga argumenté fii mu.
Waaw, damay laaj kan moo civilisé wul. Xam nga ma xamal la benn affaire.
Yemal ci argument.
Gis nga ma xamal la benn affaire. Yow du nekk ba ngay wax da nga jógoon pour farce.
Maa ngi ak ñaari vidéo.
Yan vidéo la?
Ñaari vidéo.
Non, sañoo fi génnee vidéo yooyu nag. Non.
Waaye xoolal.
Non, sañoo génne.
Yàlla bu la ma xoolal kii lu mu yor ci lu bon ci man na ko génne.
Non, buur.
Kii su ma kii li ma ko xamal man xamaluma xaaj ba xaajaat ba.
Même bu ko génnee si duñ ko fi teg. Non, loolu du buur duñ la bàyyi nga fi teg vidéo yooyu tamit.
Léegi ñu continuer ba tey ci liiru ci waxtaan bi. Parce que maa ngi ko Waaw.
Ci yaa ngi woon ci carrière am.
Carrière bi
waaw, carrière
Man reporteru lamb la na wax ci carrière am.
dama bëgg ñu ñëw ci carrière bi. Léegi liiru Liiru, en tant que lutteur, en tant que grand lutteur.
carrière am.
Allo.
Sa tur moom wax dëgg Yàlla.
Allo.
Dafa gravé wu ci milieu lamb, dafa gravé wu ci milieu lamb.
Mais xoolal.
Liiru, ñaata combat nga am?
Dindal kii bi, haut-parleur. Kan la?
Kala?
Jox ko, jox ko.
Kala?
Jox ko téléphone.
Indi.
Kii Ndoye la.
Youssou Ndoye.
Youssou Ndoye.
Nañ ko jël ñu wax ci football bi
Salaamaaleykum.
Voilà.
ci basket bi, autant pour moi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Youssou Ndoye.
Maaleykum salaam.
L'international.
Waaw.
Gars yi, may la ñu retour fii waay, s'il vous plaît. May la ñu retour fii waay.
Mais Zoom bi gisuma ko de.
Waaw, d'accord, dinañ ko xool, envoyé nañ la lien bi léegi nii.
Ok, est-ce que amul code boo ma war a.
Activé ko, waa ñu envoyé le code bi, waaw, comme ça ñu mën la jël par Zoom.
Waaw, envoyé ma ko.
D'accord, defe naa noonu moo gën, comme ça ñu gis ne waaw gaynde gi mooy woote. D'accord, léegi liiru ñu eggali en attendant. En attendant, gars yi, régie, s'il vous plaît. Ñu dugal ko ci Zoom bi, su ko defee ñu mën ko am en direct fii ci télé bi.
Ñu fàttali téléspectateurs yi que moom dañuy waxtaanee ak moom ci basket bi ak sélection yi nga xam ne moom moo mujj.
dinañ ci ñëwaat.
Moom la ñuy waxtaanee ak Youssou.
D'accord. Alors Lirou, ñaata combat nga am ci sa carrière làmb?
Man am naa 18 combats.
18 combats.
Voilà, xam ma xamal la benn affaire. Sama gars yi, Yàlla na Yàlla xaar àjjana.
Allahumma.
Amiin.
Ku ci mel père Alioune Seye, père Gora Seck, père Cheikh Mbeng, Cheikh Seye. Man nee naa la ku ma yeb tey nga ma yeb bi ma defee accident.
Waaw, mooy seen yoonu Saint-Louis bi.
Voilà.
Ci la mamma génnee àdduna.
Alioune Seye.
Waaye.
Nee naa la ku ma yeb man tey nga ma yeb.
Ah, parce que Man bi ma lay xam.
Waaye avant may def soog bi. Kon ñun ñii daaw ma bëre ak ñoom sax du ma seen morom. Moom xam na ci dara su waxalee dëgg. Su nekkul naa fekk. Xamal ma la man ay champion laa fi daan.
Kan ak kan?
Làmb nag moo tëradi.
Mais mën nga ñu limal.
Ku nekk say làmmiñ wu rëy soo ko yoree at wax lu ñaaw at bëgg wax bu ñaaw loolu neex nga wax. Am na yoo xam may ma tuuti ma ñëw.
Mais mën nga ñu limal. Mën nga ñu limal ñi nga
Am na yoo xam ne man moom xam na, man xam naa. Ñi des xam nan. Ku ci yor sa làmmiñ bu ñaaw wala nga am looy wax nag yaa xam sa affaire la, lijjantiwuma la.
Maanaam su ma la déggee.
Man li ma war a def man def naa ko pare.
Mais Zeyna, il faut mu limal ñu aussi ci carrière am.
C'est tout. Dafa am Non, may ma tuuti ma wax la, may ma tuuti, dafa am ñoo xam ni xaw ma yenn yi soxor la.
Champion yi mu daan.
Xaw ma lan la. Xaw ma lan la may nduru. Yenn yi dama xamul soxor la, dama xamul yenn la may nduru. Am na yenn yoo xam ne soo fi nekkee di ko répété wala nga may wax yenn yi damay bëgg a ñàkkal sama bopp fayda. Te man am na yoo xam ne man maa ko mag.
Mais sa carrière
Non, am na yoo non, may ma tuuti ma wax. Man am na yoo xam ne maa ko mag. Comprendre nga? Am na yoo xam man maa ko mag. Moom xam na, man xam naa, man du ma fi nekk du sos.
Léegi d'accord, léegi buur.
Li mu mën laa ko waxal.
Léegi buur.
Jikkoom laa ko waxal.
Léegi buur.
Buur yow.
Kii kacapaa la, wëyu la.
Yàgg nga ci làmb.
Mandaari la.
Yow yàgg nga ci làmb.
Jabar a ngi
Yow dimbali ma, yow sa jabar nga, yow xam da ngaa jeng. Sa ñaaral bi. Waaw, yow Jackson la xaw ma, dimbali foofu nga naan Jackson. Jackson ñàkk fayda ba bëgg a dee.
Yow da nga mën a
Dimbali ma. Yow xam nga yow da ngaa yow mérito woo ñaari jabar. Sa genre yi mérito woo ñaari jabar. Xam nga tax mérito woo ñaari jabar? Ndax dañuy jéng. Soo yore ñaari jabar da ngay yemale, waaye dañuy jéng. Maître Ndiak ba xam na lool, keneen ak keneen xam na lool.
Jël leen
Non mais Mbaye Mais Mbaye
Yow da ngay jéng.
Jox ko mu naan en attendant.
vraiment
Teel sa ataay naanu.
Mais li teraanga la.
Jël sa ataay booy, dama la bu ma font.
Mais beneen message ñëw na.
Naanu ma.
Ah, benn message.
Naanu ma.
Dimbali ma, dimbali Maa ko ñaan.
Non, naanu ma, doy na. Non, baax na, merci.
Waaye mais Mbaye, non mais Mbaye.
Dimbali ma rek. Non, dama la ko ñaan.
Non, booy bi dafa yara di.
Non, dimbali ma rek.
Non, baax na.
Dimbali ma rek.
Baax na, merci.
Daa ko yar.
Non, doy na.
Déedéet, xoolal.
Non, jàpp ci rek.
Non, baax na, merci, doy na.
Est-ce que nekkul ko jigéen joxe naan da bàyyi ma.
Waaw, kay Zeyna, kay dimbali ma am.
Man moom du ma rusloo, man moom xam naa sama
Oh mais Mbaye
Ma ah, man de.
Du ma rusloo.
Man de affaire dafa ma jaaxal.
Tey nag boo ma rusloo
Fi mu nekk nii.
Zeyna, jox ko ko garaaw.
Jox ko ataaya.
Boo ma rusloo en direct.
Alors, alors.
Il nee la def na ñaari combat, waxul ci carrière am ba tey.
Non, léegi yow dama bëgg yow comme yow mi nga xamante ne xam nga carrière am.
Naa la buñ paree
Baax na, non, non.
Yow mi xam carrière am. Mais buur, limal ma au moins cinq combats yoo xamante ne yow fekkee nga ko yu Liiru Jaan def. Yow yoo xam ne yow reporté nga.
Man moom sincèrement xëj na bi muy am ay victoire fekkuma ci làmb, xëj na man loolu laa foog.
Waxoo dëgg.
Ah.
C'est pas vrai, waxoo dëgg.
Mais kon
Yow
ba nga soxor, waxoo dëgg. Soo ko waxee waxoo dëgg. Da nga Dimbali ma.
Yves mën nga laaj Yves wala.
Kon yow yàggoo di commentaire.
Waxoo dëgg.
Buur, ñaata nga def ci làmb?
Kii da doon théâtre. Moom da doon théâtre. Barki Rasuuli doon théâtre, fecckat la woon Petit Gallé. Billaahi.
Seen Petit Gallé.
Fecc na Oscar de vacances.
Eh.
Si takk na gaynde bu jigéen. Gaynde bu jigéen takk na ko moom mi.
Loolu yooyu yëpp gën a seen Petit Gallé laa dégg.
Waaw.
Seen Petit Gallé.
Dafa dem pour ñu jël ko seen Petit Gallé. Ñu ne ko sumeekul. Mu sumeeku, dënn mu fees dell ak karaw. Ñu ne ko yow vie nga.
Des révélations de taille, hein.
Mais non, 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 liiru liiru.
Eh, bu jaar sama tur. Bu jaar sama tur ah.
Waa léegi yow.
Waaw, dama non, dama la bul jaar sama tur laa.
Léegi liiru man su ma la déggee Léegi liiru man
Waxal sa wax, bul jaar sama tur.
Waaw, léegi bàyyi liiru léegi.
liiru man liiru man su ma la déggee
Voilà.
Zeyna wax wax
Liiru man su ma la déggee mooy dafa mel ni li nga wax yëpp, choc bi nga def daf la dafa am lu mu
Waaye sant Yàlla. Man damay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax tey soo àndee ak ay nit ñu ñàkk seen bakkan, man defaluma Yàlla lu tax mu bàyyi ma, ñoom defaluñu Yàlla lu tax mu yóbbu leen.
Mais man déggoon naa
Man lu ma am damay sant. Man su ma demee bay takk ngemb di bëriwaat, sant Yàlla. Comprendre nga? Am na yenn yoo xam ne man du ma fi nekk di débat. Man ku ma yeb tey nga ma yeb.
Waaw.
Ku ma yeb man tey nga ma yeb.
Vraiment bi ngay bi ngay bëri moom.
Moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na.
Yves cinq victoire am.
Ñi nekk ci làmb ji xam na.
Waa léegi buur moom comme nee nga yow nangul wax ci cinq victoire.
Non man Non, man li ma wax leer na. Bi muy daan xëj na man fekkew ma.
Kon yow yàggoo commentaire.
Ah kay.
Ñaata at?
Kañ nga commencé commencé?
Buur, kañ nga commencé di reporter làmb?
Laaj ko.
Man xam naa laa dugg Sénégal 2013.
2013.
Waaw, ak léegi.
Accident bi kañ la woon?
2009.
2009.
Waaw.
D'accord.
Kon kii fekkeewul kon bi ngay daan champion yi fekkeewu ko.
Yow est-ce que 2009
Kon yow bi ngay nekk ci sa diggu ndënd di bëre.
Kii dégg bi ngay simbu.
Ah.
Takk gaynde bu jigéen.
Kii 2009 la Kii 2007 la gëj am victoire.
Simbu la.
2007.
D'accord, léegi waaw léegi léegi liiru léegi liiru
Sa digganteeg Yàlla sa Sa digganteeg Yàlla sa
Waaw, loolu sori na, sur YouTube.
léegi liiru Liiru, ñu xool benn combat.
Victoire de Lirou Diane.
Ñu xool benn combat ñëwaat, ñu xool benn combat ñëwaat.
Ñëwaat si plateau bi.
Ñu xool benn combat ñëwaat. Waaye kii kan la? Buur, kii kan la? Non, tegaatal ma combat bi, dimbali ma, tegaatal ma combat bi, dimbali ma. Kii kan la? Kii ngeen lu bëre li kan la?
Ah, kooku de liiru la.
Waaw, léegi ñu seetaan combat bi.
Déedéet, combat bi ban année la woon?
Ñu seetaan combat bi. Waaw.
Ban année la?
Waaw, liiru tëb, liiru këf na ko, liiru këf na ko.
Kii ban année la woon?
Liiru liiru daan na ko. Mais buur nag.
Te lii te liiru Dakar ah.
Non, buur. Nga ne lan?
Liiru Dakar.
Lii fan la
Est-ce que doon mbapat ci àll bi ak
Booy yow.
Mais buur, Mais xoolal ki mu daan ni mu toll, buur, yow tamit.
ma buus. Kii dafa soxor.
Non, xoolal.
Kii non, kii dafa laa, kii dafa soxor.
Mais ponkal nga daan.
Waaw, kii dafa soxor. Man dama fi nekk di Man du ma fi nekk di wax.
Mais kii kan la? Ak lii ban stade la?
Man kii fii du ma fi nekk di wax.
Mais li
Lii bu ma juumul Ziguinchor la woon. Ziguinchor.
D'accord, buur.
Ca Luc Nicolaï bu ma juumul.
Buur. Buur ba ñu jël ki nekk ci ligne bi ñëwaat.
Combat bi ah bon.
Ñu jël ki nekk ci ligne bi ñëwaat.
Am na ñu ne ci ligne bi.
Allo? Allo?
Waaw, sëriñ bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Noo tudd ak fay wootee?
Faralu ba sax di woote ci télévision yi.
Waaw.
Waaye bi may toog ak fii dafa mel ni àddina dafa maa sàppi.
Dafa mel ni.
Waaye ma déglu sa ñaari invité yi, dama ree ree ba fàtte sama jafe-jafe àddina.
Noo tudd ak fay wootee?
Man ni may wax député Aliou Dia.
Ah, monsieur le député Aliou Dia.
Ah, honorable.
Honorable député.
Mën ngeen ma yokkal, s'il vous plaît, retour plateau bi. Comme ça ñu déggante bu baax, honorable. Allo.
Waaw, ma ne.
Honorable, waaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu ngi kontaan lool ci sa dugg ci plateau bi.
Ah, Yàlla xam ne daal dama ne bi may toog ni nga ko xamee, jafe-jafe yi àddina beeg jafe-jafe yi nit ñi toll. Da ngay dem ba mel ni àddina daf lay soo, waaye damay seetaan sa ñaari invité yi, dama reere ba fàtte ne àddina am na problème.
Ndeysaan, mais honorable.
Àddina nii la, waaw.
Honorable, tey boo leen xoolee ñoom ñaar ñu toog nii tey, seen problème bi gis nga fi mu tàmbalee ba léegi mënagul régler. Kii nee na ko bi may nekk ci làmb boobu yaa ngi simb, yaa ngi fecc seen petit gàlle. Kii nee na ko limal ma cinq combats yoo xamante ne daan nga ko, mais loolu ba léegi mënuñu koo régler. La yow bëgg naa yow nga régler ma loolu balaa ngay génn ci émission bi.
Waaw, xam naa ne buur moom comme kii ne na, waaye am na buñ ko waree léegi kay bu mu daan.
Waaw, vraiment, waaw, vraiment, vraiment.
Loolu Ziguinchor la woon, Luc Nicolaï, jour boobu bu ma juumul Abdou Diouf moo fa bëree grand combat. Loolu est-ce que doon ay 2005 2004, yàgg na.
Waaw, waaye ndam la woon ak yow it, comme daan na rek nangu.
Waaw, vraiment am na victoire, combat baa ngi ni di daw.
Lii façon ngemb yi boo ko xoolee ak arbitre yi.
Mu naan la petit gàll nga ñëw indi sa dënn bu sëqi karaw.
Du kii de. Du esat de. Li dafa mel ne kii la.
Ay sportif dëgg ngeen, ay nit bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan ba xol bi jóg.
Waaw.
Léegi nag neen liiru bu mu génn ataay ji na naan.
Waaw, vraiment liiru sagal ñu tamit naan ci ataaya.
Bay xel ko kaas sama grand.
Xel ñëw indi kaas.
Bàyyi ngir Yàlla. Non, ma bàyyi ngir Yàlla ba sonn.
Waaw, déglu honorable yow la.
Non, bàyyi.
Waaw, ñu déglu honorable. Honorable, man xam nga lu ma bëgg bu ñu jógee ci émission bi nii. Man ma ànd ak ñoom. Ñu ñëw seet si la. Parce que ñoom ñaar ñi, gëm naa ne balaa ñuy génn fii moom foog ñu régler problème bi, te bu ñu fa jógee dama bëgg ñu ñëw seet si la, honorable.
Ah oui, ñoom ñaar mën nañ ko régler. Ay sportif lañ te xam naa ne nangu nañ ko.
Waaw, non, dinañ ko gérer.
Léeg-léeg liiru poñe ko, ma ne ah waa ji dina féqu. Bu dee wax liiru bañ waat.
Te xam nga liiru dafa entraîné fu mu nekk nii ba am doole.
Waaw, nuru na ko de.
Ndax da doon waajal wulli, malheureusement wulli am combat. Mais fu mu nekk dafa fees dell, donc bëgg naa ñu utal ko combat ci émission bi balaa ñuy pare.
Ah waaye ba jaadu na waay lii.
Man combat jafewu ma.
Waaw, Balla Gaye moom war na bëre.
Am naa combat.
Pourquoi pas Balla Gaye ak Bombardier nga bëre combat spécial.
Non, mënuma bokk ak Balla Gaye jour.
Lu tax?
Non, mënuma ko.
Mënoo ko, day diis si yow.
Waaw.
D'accord, honorable, ñu ngi lay gërëm.
Waaw, jërëjëf waay, ñu ngi am mbégte bu baax.
Kontaan nañu bu baax a baax, kontaan nañu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup d'avoir appelé. Voilà, mu ngeen continuer yéen tamit woote ci serveur bi. Su ko defee yéen ñi nekk ci biir réew mi, numéro baa ngi noonu, 88 628 11 22. Bu fekkee à l'étranger, c'est le 33 841 23 36. Su ko defee ngeen mën a participer. Message yi aussi ci Facebook bi, xam naa Zeyna après il faut nga dugg ci message yi.
Ci Facebook.
Parce que ñoom aussi dañ ñuy envoyé message te bëgg nañu ñu koy lire. Di leen xamal ne ñun tam ñu ngi jot seen ay message ci YouTube bi. Ñu ngi leen di gërëm ci Facebook bi, Twitter, Instagram ak application bii di DTV. Mën ngeen ci dugg di ñu seetaan un peu partout, foo mën a nekk ci àdduna bi rek di nga ñu mën a seetaan, incha Allahu. Alors ñu ñëwaat ci liiru. Liiru, posé naa léegi benn question léegi.
Mu ngi xar.
Mooy yow am nga ay combat yu bëri. Ñu jël ki nekk ci ligne bi. Allo.
Waaw grand, ça va?
Ça va bien.
Ñu ngi ziar, naka mu?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ba lépp jàmm.
Noo tudd ak fay wootee?
Moussa Bob, Pikine.
Moussa.
Bob.
Moussa Bob, Pikine.
Waaw.
D'accord Moussa, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi ziar di waa gars yi plateau bi yëpp.
Ñu ngi lay gërëm.
Damay avertir Mbaye rek quoi, nee ko mu bàyyi suñu champion bi balaa ñu koy wàccee ci biir plateau bi.
Kan ngay avertir?
Mbaye moomu toog.
Mbay mi.
Waaw, waaye mais liiru nañ ko ñaan ngir Yàlla na naan ataaya bi.
Waaw kay, waaw, mais liiru Oui, ma dimbale ma, suubal leen ma ci ataaya bi ndax liiru naan ataaya bi.
baax na.
Dimbale ma.
Baax na.
Non, dimbali.
Jàpp ci rek.
Dimbali ma rek.
Non, baax na.
Non, jàpp ci liiru, jëlal kaas bi.
Mais xam nga booy bi ataaya.
Waaw.
Daf ma bëgg a yeb. Non, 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 booy bi daf ma bëgg a yeb.
Waaw, non, sa copain la, day neexal rek.
Mais jëlal kaas bi rek.
Non, ah.
Jàpp ci rek.
Waaw, rus naa la yow mi woote. Rus naa la.
Allez liiru, allez liiru.
Yaa am liiru.
Yow laa rus de, yow mi woote laa rus.
Waaw, jaajëf.
Waaw, yow sama waay nga, merci beaucoup.
D'accord, merci beaucoup.
Mais liiru, liiru.
Waaw.
Démb saa waay waruloo tëkku de.
Kan?
Naa yaaw jaal di la tëkku démb.
Waaw, garaawul, amul problème.
Yow ndaanaan.
Yàlla.
Yow ndaanaan.
Eh yow eh yow.
Buur.
Kokoy sew diis.
Non, non, Mbaye. Mbaye, Mbaye.
Kokoy sew diis.
Mbaye. Xam nga Sénégal nag, Sénégal dañuy jaay ginaar ba mu Liiru jaan mii xajul ci yaawu jaan.
Non, taxawal, taxawal, Yves. Yves, Yves.
Mbër Daa am benn mag boo xamante ni mbër su toogee di ñàkk rek am na lu sene lu nekk si moom.
Baax na ba booba.
Liiru nekk naa ak moom une jour boo xam ne maa ngi moom a yendu ñàkk def ko.
Ah.
Mais yaawu jàll mi ngi ñàkk ba tooy xepp di fomp.
Mbay nag yow xam nga yow mbay nag mbay bu yàggee.
Non, dama lay damay wax loolu, damay wax lu nekk Non, tooñ ma.
Mbay. Mbay bu yàggee tamit. Bu yàggee tamit da ngay tooñ.
Non, tooñ ma, tooñ ma.
Yow wax fexe nañ ba liiru naan sa ataaya bi.
Man de ku ne xam na sama jikko. Waxuma kenn, bàyyi naa la ak Yàlla.
Da ngay dóor ba muy bëgg a dee.
Damay dóor, damay xeex ba dugg baat vocal.
Fii en direct. Te moom daa Waaw.
Tey su dul woon ñi ñuy seetaan. Su dul woon ñi ñuy seetaan ak kilifa yi toog di seetaan, dinañ gis leen ci plateau bi.
Maanaam di nga dóor ñaari.
Man ma Non, dama lay wax rek, di nga gis leen ci plateau bi.
D'accord.
Ñuy toog di seetaan nag.
Mais nag da ngaa bari fan si ci Facebook bi.
Non. Yaawu jàll eh.
Facebook bi ñu ngi naan Liiru na lamp yi tàkk.
Facebook ñu ngi envoyé message.
Waaw.
Eh.
Non, borom lamp yi tàkk kenn ko moom.
Ah.
Waaw, copain am la.
Kii mooy doomu ndey moo génn.
Non, copain am la. Mais Man moom, man Babacar Diaspora mooy sama xarit man.
D'accord, léegi.
Waaye Babacar Diaspora du dara.
D'accord, mais liiru.
Eh eh eh, attention, attention eh.
Liiru. Mais dimbale ma.
Attention.
Mbay, xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw, dimbale ma.
Babacar du dara.
Youssou Ndoye, dimbale ma ngeen dugalal ma ko.
Ñu ko
Dimbale ma ngeen dugalal ma Youssou Ndoye parce que nee na am na benn code bu muy laaj ci Zoom bi. Dimbale ma ngeen dugalal ma ko. Mais liiru, dama bëgg ñu woo aussi Mo Gates aussi parce que dañ laa sàccoon sa téléphone. Ci la sax problème bi ñëw. Parce que ci la buur toog. Neen da ko doon kafaale. Sa waay jàpp ne kon buur daa ne ci dëggam. D'accord, alors ñu xool Youssou Ndoye, l'international Youssou Ndoye. Je rappelle que ñoom ñu ngi nekk actuellement ni ci sélection bi nga xamante ne ñu ngi koy wàcc ci afro bi. Mu nekk loo xamante ne aussi Sénégal yëpp war nañ leen ñaanal. Ah, ndax nag ñoom dañu nekk ay doomu réew mi ba pare bàyyi seen ay club ñëw pour taxawal seen dëkk. Loolu c'est à saluer. Ñu jël ki nekk ci ligne bi avant ñuy ñëw ci kii. Allo, dafa rëcc. D'accord, alors.
Mais comme ngay tardé.
Mais Kara, Kara, kaa jël si ma. Kara sécurité, kaa jël si ma.
Mais lay wax ni.
Kara.
Lay wax.
Kara, woo naa la, sama xarit nga nag. Kara, yaa ngi may message nii, mais kaa jël si ma parce que fii wóoratul. Xool yi may xool nii wóoratul. Sama yaay man rek la am si ngoon góor.
D'accord, alors si Youssou Ndoye est bon, ñu kii kon. Alors mais Lirou, ñu ma bëgg ñu jot.
Xam nga ne liiru mooy doomu ndeyu moo génn.
Youssou Ndoye, c'est bon. D'accord, ñu jël Youssou Ndoye, après ñu dellu si waat ci waxtaan bi. Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum. Mais l'international.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Le lion, l'international Youssou Ndoye.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp. Xam nga ak waa DTV. Di nuyu Lirou Diane ak Bour Gueweul. Ñaari doomu ndey.
Doomu ndey, non non non, man li ma wax, kuy sama doomu ndey doo ma ko wax. Jamais.
Li mu la wax dafa garaaw nag.
Non, li ma wax dafa garaaw, dafa ñaaw.
Man ko dégg damaa tiit.
Barke Yàlla Mohamed, dafa ñaaw.
Bi ma seetaan vidéo bi, liiru dama koo bëgg sama biir xol man, mais damaa tiit keroog bi ma koy seetaan.
Non, jarul ngay tiit.
Waaw.
Ay sos la de.
Alors Youssou, ñu ngi lay gërëm déjà. Fan nga nekk actuellement nii? Yaa ngi Sénégal ci préparation bi wala yaa ngi bitim réew?